Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli si di sëlmal si yonenteem. Ñuy ñëw ak yéen si suñu mbindub Laxdari. Tey ñu wala gis tomb bi nga xamante ne moom mooy faratay tiim. Moo tax mu ne: wa faraidu tayammumi, faratay tiim. Anniyatu, moom mooy yéene. Wa saidu, ak pàkk, attaahiru, bu làpp. Wa masxul wajhi, ak masaa xar kanam. Wa masxul yadayni, ak masaa ñaari loxo yi, ilal kuayni, ba si takku jaray. Wa darbatul ardi ula, ak dóor bi nga xamante ne moom lay dóor suuf si, muy dóor bu njëkk bi, wala teg bi nga xamante ne moom lay teg loxoom si suuf si, muy teg bu njëkk bi. Wal fawru, ak gaawtu. Wa duxulul waqti, ak dugg waxtu julli bi. Wattisaaluhu, ak jokkale tiim bi solaati, si julli. Wa saidu, said nag suñ ko waxee, pàkk boobu suñ ko waxee, mu ne huwa mooy atturaabu, mooy suuf. Wa tuubu, ak birik. Wal xajaru, ak xeer. Wa salju, ak galaas. Wal xadxaadu, ak ban. Wa naxwu dalika, ak yu mel ni ñoom. Wala yajuuzu, du wér suñuy tiimee, bil jissil matbuuxi, si plâtre, wal xasiiri, wala mu nekk moquette wala sajaada, wal xashabi, ak bant, wal xashiishi, ak ñax, wa naxwihi, ak yu mel ni ñoom. Wa ruxisa, oyofal nañ, yombalal nañ tiim, lil maridi, si ku feebar, fi xaayitil xajari, si miiru birik, si miiru xeer, wa tuubi, ak birik, in lam yajid munaawilan gayrahu, bu fekkente ne amul ku koy jottali si li nga xamante ne moom lay tiimee. Suñ ñëwee si yaatal bi, def na la li njëkk li nga xamante ne moom mooy farata si tiim, moom mooy yéene. Ngir ne yéene moom mooy cosaan bi nga xamante ne moom la nit ki di lalee jëfam si wéetal ko, jagleel ko Borom bi subhaanahu wa taala, bañ koo jagleel keneen. Yéene boobu foo mu sell, moo xam yéene la si wàllu jaamu Yàlla, moo xam yéene la si wàllu jëflante. Yéene si wàllu jaamu Yàlla, ni ki julli, ni ki li nga xamante ne moom mooy tiim wala jàpp wala woor yu mel noonu, loolu nit ki da koy jagleel Borom bi subhaanahu wa taala. Même bu fekkente ne yéene bi nga xamante ne moom lay jëflante ak nit ki, da koy jëflante ngir Borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkee ku muy dimbali, mu dimbali ko, yéene ne dama koy defal te Yàlla rek tax. Waaye nag ñu xam ne yéene du nekk la nga xamante ne nit ki foofu mu wax ko si làmmiñam mu doog a nekk yéene. Déedéet, yéene palaasam moom mooy xol, maanaam ca biir la, comme niñ ko doon waxee ci leçon yu njëkk ya. Ngir ne nit ki bu fekkente ne day wax la nga lépp li nga xamante ne da koy jëf ci lu baax, su boobaa loolu mun na yàq jëfam. Bu fekkoon ne yéene da ngay wax, nga toog ne ah, suba de damay woor, maanaam bu fekkee ne yéene dañ koy wax, kon yaa ngi wan nit ñi kon suba da nga war a woor. Moo tax nit ki su defee si xolam ne suba dama war a woor, wala dama war a dem jàpp, wala dama war a dem julli, mu def ko si xolam. Loolu mooy yéene bi nga xamante ne moom la borom téere bi jublu. Moo tax ñu wax ne yéene palaasam moom mooy xol, palaasam moom mooy xol. Beneen bi nga xamante ne moo si topp si ginnaaw yéene moom mooy pàkk, maanaam suuf. Lépp li nga xamante ne moom moo féete kaw si kaw suuf si, su boobaa loolu da ciy dugg, mais bi sàrt mu nekk lu làpp. Am na si mbir yi nga xamante mu ngi ci kaw suuf te kenn mënu si tiim. Beneen bi nga xamante ne moom moo topp si faratay tiim moom mooy masaa xar kanam. Nit ki suy tiim mu masaa kanamam gi yépp, bañ a bàyyi dara. Kon masa far si faratay la bokk, comme nu mu bokkee si faratay li nga xamante ne moom mooy njàpp. Ginnaaw boobu mu nekk bu si topp moom mooy masa bi nga xamante ne moom lay masa ay loxoom ba ci takku jara yi, ba ci kooy, moom mooy takku jara. Su boobaa loolu tamit si farata yi la bokk. Waaye tamit bu fekkoon ne dafa takk li nga xamante ne moom mooy jaaro wala mu takk montur, da koy daldi tekki ba daldi tiim ba pare. Beneen bi nga xamante ne moom moo topp si farata yi moom mooy dóor bi nga xamante ne moom lay dóor loxo suuf si nga xamante ne moom lay tiimee, wala teg bi nga xamante ne moom lay teg loxoom si suuf si nga xamante ne moom lay tiimee. Kon bu njëkk bi farata la. Kon faw mu teg ay loxoom ci kaw suuf si, faw mu dóor suuf si, mooy dóor bu njëkk bi. Kon loolu farata la. Teg bi nga xamante ne moom lay teg loxoom ci kaw suuf si, teg bu njëkk bi, loolu farata la. Beneen bi moom mooy gaawtu. Gaawtu tamit maanaam ci farata yi la bokk, maanaam masaa xar kanam gi, daal di dem ci li nga xamante ne moom mooy loxo yi, bañ a toog lu yàgg ne xaaral ma masaa sama kanam, toog waxtaan wala toog defi leneen wala leneen ak leneen, lu ba lu nga xamante ne lu yàgg la, mu bëgg a ñëw masaa ay loxam, su boobaa loolu day yàqu, du boobaa loolu day daal di yàqu. Beneen bi moom mooy duggub waxtu julli bi, waxtu bu muy tiimal mu daal di dugg, boobu tamit si farata yi la bokk. Maanaam bu fekkee tisbaar lay tiimal, foo mu bàyyi ba waxtu tisbaar daal di dugg, mu daal di mën koo tiimal. Maanaam léegi du tiimal tisbaar lu jiitu li tisbaar di dugg. Maanaam bu fekkoon ne tisbaar moo ngi dugg midi et demi, mu ne xaar ma tiim 10 heures, mu ne la su boobaa tiim boobu du wér, day bàyyi ba waxtu tisbaar daal di dugg, su boobaa mu dog ko tiimal. Boobu tamit si farata yi la bokk. Beneen bi moom mooy mu jokkale ko ak julli, mu jokkale ko ak julli, ittisaaluhu bis salaa. Maanaam suy tiim, waxtu bi nga xamante ni moom lay tiimal, su tiimee ba pare mu daal di koy taxawal, daal di koy julli. Mu ne waaye du tiim ne xaaral ma xaar ba ci kanam doog a julli, xaaral ma xaar lu yàgg doog a julli. Mu ne la déedéet, su boobaa da koy jokkale ak li nga xamante ni moom mooy julli bi nga xamante ni moom lay tiimal. Ginnaaw bi nga xamante ne wax na la faratay tiim juróom-ñett la, maanaam xamal na la faratay tiim juróom-ñett la, léegi day ñëw di la wax lan mooy saïd. Saïd boobu moom mooy lan? Mooy mbir yi nga xamante ne mën nañ ko tiimee, moom la lay tuddal. Waaye mën na moo ba tey mu lay wax ne tuddul yépp, kon am na yu mu bàyyi ya nga xamante ne mën nañ ko tiimee. Waaye bu mu njëkk bi nga xamante ne moom la tudd, mu ne huwa at turaabu, moom mooy suuf. Kon suuf moom la njëkk a tudd si li nga xamante ne moom la ñuy tiimee. Beneen bi si topp moom mooy wa tuub, moom mooy ban. Am na ñu koy firee tamit moom birig, maanaam bu njëkk ba xeetu birig yi nga xamante ne moom la ñu njëkk ña doon defar, nga xamante ne cosaan bi mën na nekk ban, su boobaa moo tax tey ba tey tamit da ciy dugg. Maanaam am na xeetu birig yi nga xamante ne mën na nekk ban lañ mooy cosaan bi, moo xam mu xonk wala mu mel ni lu ñuul, waaye cosaan bi moom mooy ban la. Day xeetu birig yooyu ba tey day dugg si li nga xamante ne moom mooy tuub. Ba tey nga xamante ne ñenn ñi dañ koy wax ban, ñenn ñi tamit di ko utiliser ne moom mooy birig boobu nga xamante ni cosaanam ban la. Beneen bi si topp mu ne la wal xajaru, moom mooy xeer. Kon mën nañ tiimee si xeer. Am na façon xeer yi nga xamante ne mooy xeer yu ritax yu tal, am na xeer yi nga xamante ne tamit nekkul yu ritax, waaye cosaanam xeer la, waaye amul sobe, set na, su boobaa mën nañ ci tiimee. Waaye bokkul ak comme ku jël ciment nga xamante ne matière la bu ñu togg, daal di koy boole mu daal di wow, mu ne xeer la, su boobaa duñ ci mën a tiimee. Kon ciment su demee ba jàppante mu daal di wow, ciment kenn mënu see tiim ngir matière bu ñu togg la. Beneen bi nga xamante ne tudd na ko, mu ne la was salju ak glace. Glace tamit mën nañ ci tiim. Kon nit ki su toogee amul dara lu mën a tiimee, mu am glace, su boobaa mën na tiimee si glace. Beneen bi su topp moom mooy wal xaadu, moom mooy ba tey dañ koy wax ban, waaye ban boobu ban bu tal la ba nga xamante ne dafa jaxasoo ak ndox, su boobaa moom tamit mën na ci tiimee. Ba tey mën nañ ko wax maare, maanaam soo demee si géej gi, si tefes bi foofu nga xamante ne ndox bi day anière, mu des ndox bi ak maare bi, su boobaa su ko foofu tamit mën nañ ci tiim. Naka noonu moo xam géej la, moo xam mu nekk dex, moo xam leneen la nga xamante ne ban la rek, waaye dafa am tooy tooy, mu ne su boobaa tamit mën nañ ci tiim. Wa naxwu zalika, ak yu mel ni ñoom, yu mel noonu, maanaam am na yoo nga xamante ne détaillé ko, moo xam suufu désert la, moo xam suuf ba nga xamante ne suufu mbay la, yu mel noonu, yooyu yëpp da ciy daal di dugg, mën nañ ko tiimee. Mu ne la wala yajuuzu, du dagan ñuy tiimee si bil gis si almatbuux, maanaam ci plâtre, maanaam matière bi nga xamante ne dañ ko togg, moo xam mu nekk plâtre, moo xam mu nekk ciment, moo xam mbir yi nga xamante ne même bu fekkee dañ koy peinturer wala dañ koy décorer mur, su boobaa mu fekk mu nekk matière bu ñu togg, su boobaa mu ne mënuñu see tiim. Beneen bi mu wax la wal xasiiri, maanaam moquette kenn mënu see tiim. Naka noonu tapis wala sajaada, yooyu yëpp kenn mënu see tiim, maanaam ku si tiim sa tiim du wér, maanaam mbir yooyu nekkul mbir yi nga xamante ne dafa jaadu ñu tiim si. Mu daldi la ci tegal, mu ne la wal xashabi, naka noonu bant tamit nekkul la nga xamante ne dañ ciy tiimee, bant kenn du si tiim, dénk kenn du si tiim. Ba tey mu la wax la wal xashiishi, ak li nga xamante ne moom mooy ñax, ñax tamit kenn du si tiim, bokkul si mbir yi nga xamante ne dañ siy tiimee. Wa naxwihi, ak yu mel ni ñoom. Mu ne waaye nag waru xisa, oyofal nañ, yombalal nañ si ki nga xamante ne moom moo feebar mu tiimee si li nga xamante ne moom mooy miir ba nga xamante ne moo xam ban la, moo xam miir ba nga xamante ne xeer la.
Maanaam loolu comme bu njëkk ba niñ doon tabaxee, nga gis ne yi ci gën a bëri ban lañ doon utiliser, xeetu birig yi nga xamante ne ban la, wala ñu jël ay xeer daal di koy tabaxee. Mu ne bu fekkee cosaan bi loolu la, su boobaa mën na ci tiimee. Bu fekkente ne amul ki nga xamante ne moo koy jottali lu mu tiimee, lu mel ni mu indil ko suuf wala mu indil ko xeer, mu ne su boobaa yombal nañ ko si moom mu daal di tiimee li nga xamante ne moom mooy miir boobu nga xamante ne moom la war a tiimee. Kon loolu moo nekkoon suñu bind tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.